Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, dóor na. Diop 2 dóor na. Mor a ngi dóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi dóor ci suuf.
Waaw.
Da koy dóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.
من به أبصرت دربي يا شفيعي يا رسول الله.
Jàmmi kër gi mooy jàmmi ñépp. Gannaaw bi nu xamee ne am wër gi yaram képp moo leen soxal te jàngoro yi sonal leen lool te amu leen ci pexe, foofee la leen Sëriñ Fàllu fajkatu aajo yi bëgg a dimbalee. Ndax képp ku amee impuissance sexuelle, nga tële wala ngay gaaw a yëg sa bopp, nga amee ballonnement, mooy biir buy def ngelaw di yuuxu, wala nga amee hémorroïde, yow rekk la Sëriñ Fàllu fajkatu aajo yi di wër. Ndax bir na ko ni saa yu mosee ci jàmmu kër gi nga am jàmm. Lépp luy xeeti jàngoro yu ma lim fii, jàmmu kër gi moo ci mën. Bu dee da ngeen amee jàngoro yi wër ba sonn te seen aajo fajuwul, fexe leen rekk ba jëflanteeg Sëriñ Fàllu fajkatu aajo yi. Bu boobaa ngeen xam ne roy du niroog piir. Te it lii di jàmmi kër gi nga xam ne ñi ko mos yépp mën nañoo seede efficacité am, amul fenn fudul ci Sëriñ Fàllu fajkatu aajo yi. Mu nekkee ci Géejawaay ci marché Njaareem, ngeen mën a jokkoo ak moom ci 78 145 63 01 wala ci 77 920 54 63. Kon yéen ñi nga xam ne jàngoro yi ngeen amee jaratul ngeen di wër ba sonn, Sëriñ Fàllu fajkatu aajo yaa ngi andil leen jàmmu kër gi ngir ngeen tàggoog jàngoro yi ni mel.
يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Politique warul wax ci nangam. Te bu dee jotee ñu dee.
Wax nga dëgg de.
Bu wax jotee ñu ne non, buñ wax. Ah, ñoom daal dee rek. Déedéet, dañu cee bokk.
Macha Allah, loolu jaadu na, waaye xam nga ne sama gars yi moom buñ la amee ci gàmmu gi danañ la am, ndax ku xam Alaaji Bekaay di nga wax ci wàllu làmb wi ñu nekk. Gis nañ bërki démb xale bii di Ada Fass ci li mu jugeeti, c'est pas la première fois. Tey nga gis Ada Fass ni muy doxe ak ni mu mel ci làmb, popularité bi mu am ci làmb ak voix bi mu jël en tant que père ci àdduna.
Ku bëgg a nekk roi, ku bëgg a dégg daali, ku bëgg a am ci làmb dara, doo def ni Ada Fass. Mbaye Gueye defu ko, Robert defu ko, Tyson defu ko, Manga defu ko, Moustapha Gueye defu ko, Balla Gaye defu ko, Yékini defu ko, Modou Lo defu ko, Eumeu Sène defu ko, Lac de Guiers defu ko. Ku bëgg a dem doo ko def. Ku bëgg a sori ci làmb doo def nii muy def. Nii muy def, ñi ko def ci football demuñu fenn.
Dëgg la.
Seetlu footballeur yi meloon façon boobu demuñu fenn. Woykat yi meloon ni façon boobu demuñu fenn.
Mbër.
Mbër bari am ngeen ci exemple yu bari, demuñu fenn. Àndut.
Àndut.
Foofu rek laa yem.
Mais lan la, manque de encadrement la, wala mu yor jikkoy boppam, wala luñ ko def la, wala lan moo xew?
Parce que dama ne woon du ma ci wax, parce que Ada Fass xam na ma, man xam naa ko. Day ñëw sama kër may wax ak moom. Boo ko dee wax danaan mukk ni dëgg la, dëgg la, dëgg la. Boo demee fekk li ngay wax itteelu ko.
te bu génnee
Boo pare. Ba yow bu génnee Fii lay dugg jaar fële dem yoonam.
day dugg fii jàll fële.
Sama Ada Fass bu
Lan la? Waaw, lan la?
Am na beneen mbër bu dul moom. Dama ko romb Risis, mu nuyu ma, ma ne ko booy man faraluma la de.
Ndeysaan.
Mu ne ma, ma ne ko faraluma la te duma la seetaan. Daa ñëw ne ma jàppale ma, ma ne ko jàppalewu ma la, parce que ku la jàppale day sonal boppam rek. Ñu teg ci matu sax un mois, ma dégg ko ci loo xóor. Mu dem toog fa mu toog, saa wu yeewoo taal télé dégg ma may wax ci yooyu. Mu noppi rek. Dafa génn rek woo ma ni ma père baal maa ko quoi.
Ndeysaan.
Père dootoo ma ci déggati. Booba ba léegi nag ma nga kuul, mi ngi bëree bëreem di daan. Comprendre nga? Mel na ni kooku moom mel na ni daal génn na ci.
Dégg na la, waaw.
Dégg na ma. Ada Fass.
Waaw.
Oy yow.
Tey kan conseil bi lan la woon ci yow boo ko doon conseil?
Ada Fass xanaa mu seet rek lan moo ko arrangé. Mu def.
Déet waay.
Si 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 booy affaire massa yooyu amu ci ah.
Waaw.
Na seet rek affaire yi daal mi ngi nii, benn gi mooy bu baax bi, bii mooy bu bon bi, léegi choisir rek. Un point un trait.
Mbër mu mel ni Pakola, c'est parce que ñoom ñaar ñoo ko ànd. Pakola Balde gis nga ko moom tam.
Waaye Pakola ak Ada Fass, man li ma la wax ñoom ñaar ñëpp ñoo ko bokk. Ñoom ñoo ko bokk. Lamb du caaxaan, lamb dafa fiir. Lamb du caaxaan. Ah Pakola exemple yaa ngi amaa ngi noonu.
Waaw.
Doy jeexul.
Xool booy Jacob.
Waaw, ni mu sérieux, waaw.
Jeexul.
Waaw.
Jacob, il est sérieux, bëgg li muy def. Yow am nga talent.
Waaw.
Yow mën nga.
Way, am mbooloo.
Am nga mbooloo. Booy bëri ñëpp ñëw.
Waaw.
Ah, affaire bi daal booy dugg café. Tiiru contrat naan woy man def naa mandat de dépôt. Man am naa nangam. Waaye man de ba dem naa lekk naa grand yi. Waaw, Kooku yow jagaa ngay tiitaroo.
Jaga. Jàpp na ne loolooy affaire
Chambre 5, chambre 6 ngay tiitaroo. Mais bari nañu ne ci lamb ji booy yi li leen dal ñoom it mi ngi ñu ngi ci. Mais mat nañu 200 lutteurs yoo xam ne ci yooyu la ñuy dund. Il faut qu'on se dise la vérité. Il faut ñu defaraat lamb. Bu dee CNG daf ko nar a def.
Waaw.
Mais ñi am kayitu prison yëpp kon duñ bëre. Te kon ñaata nitay bëre? Isa xam ngeen ko? Isa xam nga bu ne woon ku dugg kaso doo bëre. Léegi lamb ji vide ah. Léegi mu vide.
Mën nañu bañ a wax.
Problème bi daal lenn la. Nanu leen éduquer.
Waaw.
Teg leen ci yoon, teg règlement yu bees.
Teg ay
CNG bu am rigueur.
Waaw.
CNG bu am fulla. Changer lii fi ne. Loolu dong moo nu mën a sauver. Ñu ne règlement bi lii la. Ku deful nii dootu bokkatoo ci làmb ji.
Waaw.
Mais ñu bàyyi leen ñu dem, ñi bokk ci làmb ji ñu dugal leen ci làmb ji. Mais am na ñoo xam ne bokkuñu ci làmb ji.
Mbay, fi ñuy jeexale mooy problème mu maire de lutteurs.
Waaw. Waaw.
Am ñu ko jox Modou.
Waaw.
Am ñu jox Doudou Sané, ñii Caatu Yaraax, ñii Jacob Baldé.
Waaw.
Ñii ñeneen ak ñeneen.
Ñii ne Kirikou.
Waaw, ñii ne Kirikou ci meilleur espoir, ñii ne Prince.
Waaw, Prince d'accord naa.
Ak Diop de.
Prince d'accord naa, meilleur espoir.
Diop daaw daaw la woon.
Mais Prince d'accord naa. Modou Lo meilleur fii bu dul Modou Lo. Ah, kan Modou Lo moo fi daa mooy meilleur fii. Mooy teg na ñaari yoon couronne bi daañ gañe ko.
Waaw.
Te loolu ren la ko a def.
Waaw.
Nga bëgg a jël keneen def ko meilleur. Bàyyi ko fi. Mais man de man Bécaye Mbaye de defuma ko. Mais nag xalaat yi danoo bari te wuute. Tamit nangu naa loolu ah. Na ku nekk tànn sa bi la neex. Man daal pour man le meilleur c'est Modou Lo. Non, Doudou Sané champion la ca catégorie ba mu bëreel.
Waaw.
Ca fa mu bëree.
Waaw.
Mu la neexee nga ne moo fa man.
Waaw.
Ay Modou Sambla sa béy la.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Modou.
Lim def yombut de.
Sambla sa Naan la de.
Couronne bi mu teg ci ñaari xale yi. Waaw, yombut de.
Daanul ay cuune ah.
Déedéet.
Et puis daanul dëkku cuune.
Waaw.
Pikine. Waaye itam Pikine ay ndaanaana fa ne. Pikine waxuma la ñuy bëre, ñi bërewul ne ci tuus bi wër géew bi ñoo la dàq bëre.
Waaw.
Taay suxlu man la nu. Ku ne la lay woo ama boña ku ne di liñ lay wax yëpp téere la. Benn rek laa de Balla Gaye numéro 1 rek bu la waxee boo demee boo bëree daan.
Dëgg la de.
Waaye itam Pikine du dëkk cuune. Modou Lo taxañ leen noonu.
Waaw.
Et puis indi lu bees, takkul benn téere, ñëw indi feeling boobu.
Duma leen daan leen.
Ah.
Waaw, teewe na ko.
Du sama mbër ah.
Waaw.
Gars yi am nañu habitude bu ma waxee ci Modou Lo ñu ne man da mbërëm la. Waaye
Bi nga koy présenté ñu bëri gëmuñu ko woon.
Waaw.
Muy Siteu bi ngay wax ci moom dañ ne da nga koy jàppal tànk, tey mooy bëri ak Modou
Moo fi indi boppam ah. Siteu moo fi indi boppam.
Waaw.
Siteu fi mu toll nii moo fi indi boppam de. Siteu as la cax la woon ma ko xamante ni keroog ba mu jëkkee taxaw sama wet di wax ak kaamil ba naan damay waat, dama ko ne booy bu ma fonto ah, gëw ma ko woon.
Ndeysaan.
Mais Siteu, et puis Siteu ci ñi dàq bëri ci làmb ji la. Modou amul combat bu nooya. Mais nag xalaat yi danoo bari te wuute. Tamit nangu naa loolu ah. Na ku nekk tànn sa bi la neex. Man daal pour man le meilleur c'est Modou Lo. Non, Doudou Sané champion la ca catégorie ba mu bëreel.
Waaw.
Ca fa mu bëree.
Waaw.
Mu la neexee nga ne moo fa man.
Waaw.
Ay Modou Sambla sa béy la.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Modou.
Lim def yombut de.
Sambla sa Naan la de.
Couronne bi mu teg ci ñaari xale yi. Waaw, yombut de.
Daanul ay cuune ah.
Déedéet.
Et puis daanul dëkku cuune.
Waaw.
Pikine.
Waaw.
Waaye itam Pikine ay ndaanaana fa ne. Pikine waxuma la ñuy bëre, ñi bërewul ne ci tuus bi wër géew bi ñoo la dàq bëre.
Waaw.
Taay suxlu man la nu. Ku ne la lay woo ama boña ku ne di liñ lay wax yëpp téere la. Benn rek laa de Balla Gaye numéro 1 rek bu la waxee boo demee boo bëree daan.
Dëgg la de.
Waaye itam Pikine du dëkk cuune. Modou Lo taxañ leen noonu.
Waaw.
Et puis indi lu bees, takkul benn téere, ñëw indi feeling boobu.
Duma leen daan leen.
Ah.
Waaw, teewe na ko.
Du sama mbër ah.
Waaw.
Gars yi am nañu habitude bu ma waxee ci Modou Lo ñu ne man da mbërëm la. Waaye
Bi nga koy présenté ñu bëri gëmuñu ko woon.
Waaw.
Muy Siteu bi ngay wax ci moom dañ ne da nga koy jàppal tànk, tey.
Moo fi indi boppam. Ah, Siteu moo fi indi boppam.
Waaw.
Siteu fi mu toll nii moo fi indi boppam de. Siteu as la cax la woon ma ko xamante ni keroog ba mu jëkkee taxaw sama wet di wax ak kaamil ma naan damay waat, dama ko ne booy bu ma fonto, ah, gëw ma ko woon.
Ndeysaan.
Mais Siteu, et puis Siteu ci ñi dàq bëri ci làmb ji la. Modou amul combat bu nooya.
Ah.
Man booy moo man ak bisu tàkkusaan bu nekk ku nekk lay am. Robert keroog bi ñu ko joxee mbégee dañu du bëre ak moom, kii du ba mbégee da koo naan. Booy tamit làmb du loolu de. Fuuf mbër ñëw fekk na champion bëreeg moom daan.
Daan ko.
Buñ ko ni boo demee rek da ngay taxañ Siteu de, waaye Siteu it am na bis bu rëy. Waaw, am na bis bu rëy, du combat bu ndaw, combat bu mag la. Mais Siteu mbëru penc la, dañ koy samp. Loolu laa la bëgg a yëgal, mbër la ah. Waaw woy, mbëru penc la. Ah itam mbëru pays la.
Jàmm gën ak la ko boot.
Itam pal palmarin ge. Ah non, pas lan ndax wuute na ak yeneen yi, bañ a wuute. Modou Lo laay bëri, ñëpp dem ñu tëj barrière bi.
Ah waaw.
Yow moom rek ngeen jàkkaarloo.
Yombul.
Ah waaw, mën na ko réussir, mën na ko bañ a réussir. Mën na ko réussir parce que daa mën a bëre. Am na fit, Modou am na fit. Mën naa bëre. Xam na làmb. Yàgg depuis stade Demba Diop ba léegi mi ngi bëre ay gala, ay championnat, Grand combat yu mag.
Grand combat.
Kon mën na lu ne. Modou daal benn mbër ko jaaxal.
Mën na ko Muy Balla Gaye.
Xam nga du ma tudd turam, xam ngeen ko. Benn mbër ko jaaxal.
Muy Balla Gaye.
Muy champion Tambla sa béy la.
Wallaay wallaay, ndeysaan.
Waaye mu ne ah ñooñu parce que dañoo yéene Balla champion.
Ay business.
Mooy ñoom Aziz ngay wax, ma tudd ko Aziz, li mu bëgg Aziz moom rêvam yëpp mooy Balla daan Modou Lo, nekk roi, nekk empereur avec Balla Gaye.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop too tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.
من به أبصرت دربي يا شفيعي يا رسول الله.
Jàmmi kër gi mooy jàmmi ñépp. Gannaaw bi nu xamee ne am wër gi yaram képp moo leen soxal te jàngoro yi sonal leen lool te amu leen ci pexe, foofee la leen Sëriñ Fàllu fajkatu aajo yi bëgg a dimbalee. Ndax képp ko amee impuissance sexuelle, nga tële wala ngay gaaw a yëg sa bopp, nga amee ballonnement, mooy biir buy def ngelaw di yuuxu, wala nga amee hémorroïde, yow rekk la Sëriñ Fàllu fajkatu aajo yi di wër. Ndax bir na ko ni saa yu mosee ci jàmm kër gi nga am jàmm. Lépp luy xeeti jàngoro yu ma lim fii, jàmm kër gi moo ci mën. Bu dee da ngeen amee jàngoro yi wër ba sonn te seen aajo fajuwul, fexe leen rekk ba jëflanteeg Serigne Fallou fajkatu aajo yi. Bu boobaa ngeen xam ne roy du niroog piir. Te it lii di jàmmi kër gi nga xam ne ñi ko mos yépp mën nañoo seede efficacité am, amul fenn fudul ci Serigne Fallou fajkatu aajo yi. Mu nekkee ci Géejawaay ci marché Njaareem, ngeen mën a jokkoo ak moom ci 78 145 63 01 wala ci 77 920 54 63. Kon yéen ñi nga xam ne jàngoro yi ngeen amee jaratul ngeen di wër ba sonn, Serigne Fallou fajkatu aajo yaa ngi andil leen jàmmu kër gi ngir ngeen tàggoog jàngoro yi ni mel.
يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.